Parlementaire bu Ndeye Saly Dieng Diop.
Waaw.
Moom nee na dañoo salir son nom.
Non mais Abdou Khadre. Abdou Khadre, condamnation amul quoi. Il faut que ñu xam ko. Moom dafa am lu ko concerné. 52 millions boo xamante ne, mais Cour des comptes moom moo ko bind. Mu ne ci biir xaalis boobu noonu am na ci 36 yoo xamante ne ba ñu koy justifier, ñi ko bénéficier, tur yi bénéficiaire. Dañ koy gis fii. Ñu demaat di vérifier waat yeneen 22. Ñu gisaat ci même tur yi. Même tur, même sant, même adresse, même numéro de téléphone. Ay doublon quoi, maanaam ñu ne way Daouda Djigal ba dëkk Wakaam jox nañ ko 20 millions. Jékki-jékki ci biiraat ñu ne waat Daouda Djigal ba dëkk Wakaam joxaat nañ ko 20 millions. Après ñu calculer, ñu ne 40 ngi noonu. Waaw, non, benn yoon lañ ko jox wala ñaari yoon. Xam nga loolu tey na xel wala teewul xel? Daouda Djigal fii la dëkk, numéro ma ngi nii, nangam. Jox nga ko 20 millions, justifié nañ, d'accord. Daouda nee na kii ñi nga jékki-jékki waxaat la même personne. Ah, Cour des comptes loolu la wax. Alors léegi ñu interroger DAGE am. DAGE bi ne bon, am na ci yoo xamante ne c'était pour fay fournisseurs yi. Waaw, du doo fay fournisseurs yi. Du ci jar nga utiliser Daouda Djigal, da nga naan fay fournisseurs yi.
Waaw, directement.
Mu leer. Léegi moom nee na c'est une somme dérisoire na, amul problème, na ñu fay. Après justice li muy def mu def ko. Mais li ma mënut a comprendre ay la yéwén mooy sama maam fan la dëkk. Yow non, laajuñ la fu sa maam dëkk. Sa maam ay xaafis lañ woy, d'accord. Am na ñoo xamante ne sa waay ay sëtu yonent sax yaa ma gën a xam. Ñi dëkk Màkka laa la wax. Dañuy luubal. Ay fii laa juddoo, sama maam diw la. La question bi du loolu. Gars yi tamit nañ bàyyi di extrapoler quoi.
Te ba tey kenn waxul ni li lay tuumaal.
Kenn waxu la ne yaa jël. Kenn waxu la kuy sa maam, kenn laaju la foo juddoo. Koppar su ñun li ñu intéressé. Li nga xamante ne ñun ñëpp ñoo ko bokk.
Dañ la ko dénk.
Dañoo bëgg ñëpp jot ci. Donc kon bu ci amee loo xamante ne lënt na xel, ñu ne la kaay leeral ñu ko. Ñun leeral waxuñu la nga leeral ñu say maam. Waxuñu nga leeral ñu yow foo juddoo. Loolu pour lan la? Donc bu dee lii mooy stratégie de défense bi, nañ ko soppi. Bu dee lii moom mooy les arguments de défense là. Non, nañu xam xool leneen. Mais loolu suñu yoo nekku ci la vie privée des gens, leur vie familiale, kuy sa maam, foo juddoo, loolu lijjanti wuñu ko. Ku nekk naa lijjanti bosam. Li ñëpp bokk nag. Ah, loolu nag moom faw ñu wax.
Na ci ñëpp jot.
Li ci ñëpp jot. Bu ci amee lenn lu lënt, mais na nga dem nga leeral ko.
Effectivement.
Nee nga 44 millions tuuti na. Waaw, ah jeex na. Ñun kay am na ñoo xamante ne xëy na mën na leen andil poste de santé. Am na yeneen lu mu mën a lijjanti. Donc je pense que ni bu dee ce sont des plaidoiries avant l'heure. Si ce sont des arguments de défense, nañ ko soppi. Pourquoi traduire l'Assemblée nationale en meeting? Gars yi di kii, ñii di yuuxu fii. Kenn waxu la ne yaa jël. Daa am kiiraay bu dox diggante justice bi ak yow, muy immunité. Teggi immunité boobu rek, gars yi bëgg koo def scandale. Et puis li gën a jaaxale mooy, n'est-ce pas les mêmes qui disaient que ni lever immunité parlementaire u Farba Ngom bi dañoo violer ay droits? C'est la même procédure qui est suivie, même procédure, le fond du dossier ñëw. Pourquoi ils n'ont pas dit ça?
Te gars yi kenn waxul violation.
Duñ ko wax parce que bañ doon wax booba, dama leen ñu génneel ma benn article règlement intérieur wala code de procédure pénale bu ñu violé. Kenn génnew ko. Dañoo violé droit, dañoo violé droit yooyu, yuuxu braquage fëgg ndënd yooyu. Lii da nga naan ma article tel lii la wax, ñoom lii lañ doxalee. Bu boobaa ñu xam ne violation am na. Mais ñooñu ñu doon wax loolu, ñoo gisaat même procédure bi, waxuñu. Kon boobu nax saay na. Léegi nag li ci kanam mooy ils sont tous présumés innocents. Les droits de la défense sont là intacts. Respect de toutes les procédures sont là. Mais après leeral ñu rek loolu xadar yomb na.
D'accord, dinaa ñëwaat ak yow parce que samedi passé wala gars yi ñu ngi may laaj Pape Moussa, il faut mu expliquer ñu dossier bu Ismaïla Madior Fall.
Gars yi nag dañooy jaxase sa
Sa ancien professeur la.
Wax naa ci wax.
Mais itam
mais samedi passé wax nañ ci lu yaatu.
Mais dinañ ci ñëwaat après. Dinañ ci ñëwaat incha Allah après.
dañ ci dolli. Ah, Bismillah.
Alors Daouda Djigal, yow itam sa jàngat ci levée immunité parlementaire bu Moustapha Diop ak Ndeye Saly Dieng Diop ak seen kàddu yu njëkkati ne dañ leen a singli, acharnement la ñu jàppee seen levée immunité parlementaire.
D'accord, rapport moo am liggéeyam bu mu def, ñu ne singali ak acharnement. Te foo dégg singali ak acharnement ci wàllum politique, da ngay jàpp ne ñooñu dañoo am benn taxawaay Ba ab nguur toog pour jaay leen doole. Loolu nga cee dégg. Abdoulaye Wade nag daana wax ne am na dossier yoo xam ne kenn du ko gañee ca tribunal ba. Politique lañ koy gañee. Et que tey, est-ce que mën nañu wax ne singili ak acharnement mën na am fii? Rapport Covid 19 kañ la woon? Covid 19 ba muy am, ñii toog ci nguur gi nekkuñu fi woon. Covid 19 bi muy am, est-ce que Ousmane Sonko nekk na maire? Non, non. Covid 19 bi muy am, mën nañoo jàpp ne def nañ ko ba am ca fuñ ca toll. Ñoom ñoo fi nekkoon ak Macky Sall. Rapport Covid 19 bi muy am, Macky Sall moo fi nekkoon ba tey. Biñ leen woowee laaj leen, joxe ñu ay leeral, Macky Sall moo fi nekk ba tey. Dans ce cas, bu ñu wax ne la xew mbirum singili la ak li nga xam ne mbirum acharnement la. Bu ñu xool ne mbir mi mbirum singili la ak mbirum acharnement la, dañuy xool ndax jamono bii Covid 19 di am ba rapport ba di am, ndax ñiy toog fii toog nañ fi, nekkoon nañ fi wala nekkuñu fi. Da ngay jàpp ne rapport bi seen rapport la. Moo tax nga dégg ci ñenn ñi ne ña leen doon déglu Pastef lañ bokk. Xam ndax dégg nga?
Waaw.
Ña doon def enquête ya, ña doon gëstu, amuñu woon lenn lu ñu laale ak parti bi di Pastef. Rapport bi am.
Ci jamonoy Macky Sall.
Jamonoy Macky Sall. Ñoom seen rapport la. Kon bu ñuy wax ci wàllum politique, singili ak acharnement amu ca. Da cee bokki nag rapport boobu bañ koy def, bu ñu gisee dara loo xam ne jaaru yoon, yow dañ la cee woo ngir nga ànd cee leeral. Te lépp luñ leen woo ngir ñoom ñu ànd cee leeral, buñ ne tey booy ñëw Feeling Dakar fii ngay jaar doo jàdd. Ñoom gis nañ ne dañoo jàdd jàddaat. Bi leen gars yi waxee lan moo tax ngeen jàdd kër Cheikh Omar Talla ak kër Pam Moussa te waroo leen faa jaar, boo jógee Feeling Dakar da ngaa war a jubal si ñëw. Kenn andiw ci ay leeral.
Ah, yow man bari laa de.
Kon da ngay jàpp ne par rapport ak si dossier bi, bu nekkoon ne ñoom bi leen enquêteurs yi di leen topp di leen laaj andi woon nañ leeral, dans ce cas mbir mi du yegg si fii. Beneen ñaar ñi nga xam ne ñëpp moom la ñu woo, dañ cee woowaale ñi nga xam ne mooy seeni DAGE. Te képp kuñ ca woo, ñaar moo la doon xaar. Soit da ngay consigner, soit nga contester, boo xam ne mën nga dem ni Tanzania demee, mais mën nga dem ni keneen demee. Est-ce que ñooñu seeni DAGE bi ñu leen andee contesté nañ, andi ay kayit yuy firndeel ne ñoom ñii lañ leen joxoon ca koppar jaarale nañ ko ca yoon? Kenn andiw ko ca. La nga ca gis mooy consigné, maanaam bu ñu joxewul woon koppar dañuy toog ca kaso ba. Léegi tey fi mbir mi yegg si mooy ay nit la ñoo xam ne tey ñoom lañ doon déglu. Te am ca leneen mooy est-ce que ca Assemblée nationale ba ñu doon yëkkati seen mbalaanu kiiraay, ndax mën nga wax ne am na ca benn procédure boo xam ne tëb nañ ko noonu? Beneen, bëri na ci ay politiciens parfois boo yëkkati seen mbalaanu kiiraay, ñoom lu ñu lay wax mooy dossier bi dossier politique la. Est-ce que nous allons vers des élections? Non, non. Pour ñu dem élection locale, am na ca temps boo xam ne yegg si nañ fa. Beneen bi, da ngay sentir ne ca Assemblée nationale li nga xam ne mooy seeni présomption d'innocence dañ leen koy respectel. Beneen bi, li nga xam ne moom la Ousmane Diagne wax, ministre bi yor wàllum justice, ngir ñu yëkkati seen mbalaanu kiiraay. Saa waay ka da ngay jàpp ne tee na xel. Buñ la waxee ne xaalis da nga koo war a di fayee li nga xam ne mooy par virement, wala nga joxe ko par chèque, nga joxe ko loxo, loolu desee tee xel. Buñ la ne yow appel d'offre dafa war am, defoo appel d'offre, ñu ne la kii nga xam ne tey moom nga ko jox sa xarit la wala appel la bokk de, loolu xel tee na. Bu nekkee ne koppar bi diw daa war a jot, kee jot, benn nit jot ñaari yoon, loolu aussi day tee xel. Bu nekkee ne da ngaa jël si xaalisu koppar boobu jënd ci ay clim, clim ga ca ministère boobu la ci war a jëm, waaye jëmul ca ministère ba, sa kër la dem. Foofee aussi teew mu xel da cee mën a am. Le pire mooy ñaar ñi ngeen déglu ñoom ñëpp, ku nekk xeeb na suñu xaalis. Moustapha Diop xeeb na 2 milliards. Pourtant effectivement da ko war a xeeb.
Lu tax?
Parce que moom mooy xale xaalis koo xam ne mosul liggéey xaalis, nga jóge say waajuram ba fi mu yegsee. Mosoo see wax ne kii dafa doon amuñu teen pétrole, mosoo dégg ne kii liggéeykat la ba xaalis bi mu am moom moo ko am. Kon kooku buñ ko woowee xale xaalis mu ñëw xeeb 2 milliards, kooku mën nañ jox keneen ki. Di mi Ndeye Saly Diop.
Ndeye Saly. Salimata Diop.
Ñu lay laaj xaalisum Sénégal fan nga dugg, nga ne ñu si yax bu rëy nga bokk. Ñaata nit a fi bokk si yax bu rëy te yàq nañ, toj nañ yax ba?
Te yax bu rëy, gobar taju ko.
Waaw, léegi yax bu rëy boobu, est-ce que yow tey nga ñëw famille ba fa mu tàmbalee ba fi mu mujj, woowuñu ca kenn, yow lañ ca woo? Yow kay famille ba ñépp la waroon woo ne la yow yaa njëkk a toj suñu yax.
Ndeye Saly toj na yax ba.
Moom moo toj seen yaxu waa kër, ndaxte yax ba bu nekkoon ne jub na, bonne gouvernance da see am, transparence da see am, waaye jub jubal jubanti da see am. Famille woowuñu ca kenn, moom lañ ko woo. Moom dans les normes waruloo wax, seen waa kër ñoo ko war a woo ne ko Ndeye Saly la moo tax ñu bokk ci yax bu rëy, woowuñu kenn suñu waa kër, yow ñu lay woo ci assemblée, ñu lay woo ci wàllum jubadi. Keneen ki Moustapha Diop mu xeeb suñu 2 milliards quoi nii nii.
Ñoom ñaar ñëpp jóg lañ.
Au moment où may wax ak yow, combien de Sénégalais ñoo dee ci jamono gii? Li ko waral parce que fa ñu dëkk amul ambulance bi tax nit ki mën a wasin dem ca hôpital. Au moment où des Sénégalais ñu nekk ci réew mi, ndox pour ñu naan ko dafa doon jafe-jafe, li ko waral moo di benn moto pompe boo xam ne buñ ko jëndoon te maanaam ca 100 000 ou 200 000 dina tax dëkkum lëmb naan. Tey ñu dénk leen, ñu ne leen kaay leen ngeen rendre compte, kenn ku nekk nga bëgg a jël xeebal ñu suñu xaalis. Xam nga loolu lu muy wane? Mooy ñi fi nekkoon amuñu woon esprit wu li nga xam ne mooy bonne gouvernance ak jub jubal jubal. Dans les normes, Moustapha Diop moom moo war a wax ne liñ ma dénk dara amul, kaay leen ma dem leeral ko. Ka bokk sa yax bu rëy moom moo war a wax ne man si yax bu rëy laa bokk, dinaa sauver sama honneur yóbbu dem ca yoon, waaye bu ma ca demee dinaa leen war ne yax bu rëy bi ma bokk kenn mësu see luubal.
Waaw.
Mais Cin foqul bënul, yax ba fu mu jaar?
Cin foqul bënul.
Xam naa daa seey.
Nañ ko laaj maam yaxi laalo.
Léegi nag li ci wax ji mooy mbirum yoon la. Ba tey kenn waxaguñu leen ne dañoo def procédure la. Mais nag xam nga le pire mooy boo déggee Moustapha Diop ne la li ñu maanaam ni ma joxee xaalis bi nekkul mbirum pénal mais faute de gestion la, moom xeeb. Donc moom dans ce cas Moustapha Diop moom comprendre te Moustapha Diop li ñu ko war a lijjanti mooy kii moomoon GS Garments plus de 1 milliard 394 millions yi ñu joxoon chinois yooyu ba ñu daw. Ñooñu anañu?
Woon cum.
Yow on te dit da ngaa war a joxe 6 millions 500 ay masques, plus de 2 millions 500 gisuñu ko. Yow nga ne masques yi dafa war a ñëw fi nga xam ne moo di jëm ñaajo, gisuñu ko. Ñu ne leen masques yi fi mu dugg ngeen yëpp waa Touba ne Serigne Mountakha moo fi woote woon màggal. Foofu lañ dugal masques yi. Ñu ne leen an suñu masque, kenn leen gàmmu maanaam Kaolack lañ ko dugal. Ñu ne leen fan kenn noo xalif général bi génnoon àdduna Ndiassane, foofu lañ yóbbu masque. Yow Moustapha Diop am ku ne la le gestionnaire si boppam ne am na ñoo xam ne Moustapha Diop moo leen doon fay xaalis bi. Yow biñ lay woowee xale xaalis rek nga war a xam ne yow war nañoo lijjanti seen mbir. Xam nga wax ji mooy lan? Bu nekkoon ne dañu doon fal l'homme qu'il faut à la place qu'il faut, lii yëpp duñu ci bett. Waaye xam nga lii yëpp lu tax mu am? Bu nekkee da nga am président de la République ñëw au pouvoir et on te dit que le gars am na 8 milliards, njabootam kuñ la ca wax ne luubal na mënu laa bett. Njaboot na muy mel baaja da cee am wàll. Waaye Sénégalais yi bu mu ñu bett bu Moustapha Diop luubalee suñu xaalis, ndaxte les Sénégalais ñoo ngi waroon jug. Si c'était en France ou États-Unis, boobu la ñuy woo ki nga xam ne mooy Moustapha Diop ne ko oh, maanaam Macky Sall kaay nga wax ñu 8 milliards yi nga am foo ko jëlee. Mais tant que loolu amul woon foofu noonu, tey nag genre bi moo fi mën di xew. En tout cas leen moo am mooy lii doon am moo di kaay leen ñu luubal. Bu ñu luubalee ba pare, beneen nguur day ñëw. Bu nguur googu ñëwee, am naa base Moustapha Diop maa nekk Louga, je suis le maire, ñooñu dañuy bëgg gën a toog fii, ma ñëw dooleel leen. Mais comme ba ñuy luubal, loolu moo fi doon am. Moo tax ngay gis kii di démissionner, moo tax nga gis kii di quitter, moo tax nga gis kii di lef, parce que dañoo foogoon politique lenn la. Nañu ànd luubal. C'était pas pour rien ñu ne la libéraux yi dañ fee bëggoon toog pour 40 ans de. Xam nga loolu maanaam lu taxoon lii leen doon bañ mu ñëw mooy jub jubal jubanti. Xam nañ ne bu Amadou ñëwoon kenn du ko lijjanti, bu Karim ñëwoon kenn du ko lijjanti, même bu Khalifa ñëwoon kenn du ko lijjanti. Ñoom ñëpp ñoo ngi am jafe-jafe bi candidature Bassirou Diomaye jàlle boobu lañ ne yàqu naa, parce que xam nañ ne lii day xew. Bi ñuy def ñoom ñëpp xam ne li ñu def dañ la ah dara du fi mujj, Macky day am troisième mandat ou Amadou day gagné. Moo tax nag après bi ñu demee ba xam ne lii di ñëw musiba am na, Moustapha Diop bi muy nekk député nekk fa woon ngir waxal Sénégalais yi. Bi mu fa nekk, bi mu yoree mandat wu député ba tey, mës nga dégg Moustapha Diop toog Louga pour wax ne moo ngi waxal waa Louga?
Non.
Ndeye Saly bi mu nekkee député, barki démb la nit yi di door a xam ne député la.
Même man mii.
Da nga koo mës a dégg mu waxal jigéen yooyu? Da nga ko mës a dégg mu waxal waa yax ji? Waxul ak ñoom. Dañ ko wuti woon ngir mbalaanu kii rey. Maanaam c'est fini encore une fois, te ñu xam ko dorénavant, alalu réew mi buñ la ko joxee da ngay respecté. Néew ñu la julli da ngay ñëw rek ne allahu akbar rek ñëw def, n'est-ce pas? Dafa am fu muy jaar. Looy def da ngay noot Mais julli nan lañ koy defee?
Noonu la.
Da ngay ñëw rek taxaw sëgg siggi, n'est-ce pas? Di nga li kam door a xam.
Da ngay jàpp, da ngay jàpp.
Da ngay jàpp, étape la. Waaye léegi yéen kaay leen, da ngeen di julli.
La waa yax bi.
Et yéen da ngeen di julli, respecté wala leen sartu julli, ngeen ne en tout cas sama julli nangu naa ko, maanaam nangu na. Loolu la Moustapha Diop. Xaalis boo koy jox fii ngay jaar, jaar fee, jaar fee. Marché boo koy joxe appel day am. Nii ngay joxe xaalis beeg lee. Mooy booy julli fii ngay jógee def lii, def lii ngir ñu nangu ne sa julli googu mat na. Waaye ngir yow sa liggéey pour xaalis liggéey marché am nii ngay def, matale woo ko. Après ngay ñëw di ñu wax wax yëpp. Ñi dañoo respecté wul quoi.
Jërëjëf Daouda.
Milliards nga xeebal ñu ko.
Jërëjëf Daouda ci jàngat bu am solo bi. Soxna Ndak Mbacke, yow da nga koy faram-fàcce rek ci borom yax bi, loo koy wax?
Bon, hier, comme rek ni nu Assemblée nationale bindoo bu ñu yëkkati mbalaanu kiiraay. Déjà.